Ok. Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nag ci turu daayira Al Muridina Saadixina, muy daayira Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdul Ahad, di daayira boo xam ne itam fii ci kër Sëriñ Moustapha la sampoo. Ñi nga xam ñoo sos daayira bi mooy donga yi nga xam ni sëriñ bi moo leen yaral boppam bi ni ay tut tànk ba ni nekkee mag. Sëriñ bi yóbbu leen ca daara ja, tërbiyaal leen boppam ba ban làq ngërëm. Bi leen sëñ bi ñaanalee nag, ñoom ñu ñëwaat yëg ni kat war na mën a am geneen taxawaay ci liggéeyu sëriñ bi, waruñu ñëw rek toog di toog rek fas seen loxo. Moo tax ñu sos daayira bi ngir liggéeyal ko sëriñ bi. Waaye nag donga yi ñoo ko sos, waaye daayira la bu yaatu boo xam ni képp koo xam ni taalibe sëriñ bi nga wala nga ab soppeem, soo ñëwee di nga ci mën a dugg, ndax sëriñ bi moo ko tuddee Al Muridina Saadixina. Te yaakaar na tur woowu képp ku di murid rek yaa ngi ci biir. Te yaakaar naa képp ku doon am murid saadix nga bëgg a doon. Kon daayira boobu ay buntam. Daayira bi nag bi ñu koy sos, li taxoon ñu sos ko mooy taxaw kër sëriñ bi ci gépp anam goo xam yitte sëriñ bi la, rawatina màggalu Sëriñ Abdul Ahad gi nga xam ni mooy bëgguk sëriñ bi, ndax sëriñ bi day wax ni màggal gi mooy bis bi nga xam ne moo ko gën a ñor. Ba tax na daayira bi ñu sos ko muy ay góor ak i jigéen, di ay mag ak i ndaw. Ñi tobbi woon sas woo xam ne bu dee góor a at mi 3000 la ciy joxe, bu dee jigéen at mi 1000 la ciy joxe, bu dee xale yu ndaw yi at mi 200 lañ ciy joxe. Carte membre bi nga xam ne moo lay boole ci daayira bi tam 100 nga koy wecc ko. Suñuy déguisement tam mooy tiisa naat, comme tiis bi, tiise bi mooy tiise daayira bi, maa mooy déguisement daayira bi. Nga xam ne chaque 15 jours jot, ajuma ko jot, bu ñu defee benn ajuma jël benn, dinañ def benn réunion fii ci bunt kër sëriñ bi tam lañ koy defee. Waaye daal li doonoon jubluwaay bi tax ñu sos ko mooy fas yéenee nekkal sëriñ bi ci waar wi di ko liggéeyal. Ndax ni ma la ko waxee, ñi nga xam ne ñoo ko sos, sëñ bi moo leen yaral boppam ba def ci ñoom la nga xam ne bëgg na koo def ci ñoom. Ñooñu itam génnaat, ñu bari gis leen xemmam seen doxin, yaatal liggéey bi ba ñu bari bari bëgg cee bokk. Waaye nag nekkul daayira boo xam ni nekkul ni ku dul ab donga rek du ci bokk, déedéet. Daayira la boo xam ne képp koo xam ni bëgg ngaa liggéey sëriñ bi rek, soo ñëwee des na la ci mën a boole. Ndax sëriñ bi da koo tudde Al Muridina Saadixina. Ndax bu ne woon daayira donga yi rek mën naa ñel donga yi, waaye sëriñ ba mu ko tudde Al Muridina Saadixina la ko tuddee. Te yaakaar naa tur wi day attiré bépp ko xam murid nga, rawatina ab saadiq. Ndax yaakaar naa bu yàggutoo Njaay am na liggéey bu ñu defoon di koy jëbal sëriñ bi. Keroog bokk na ci kàddeem ñu wax, bu ngeen gisee tur woowu ma tànnal leen ko de, seen jëf la. Kon loolu yaakaar naa dal na am xel lool. Bu ko defee tam xanaa di soññi suñu mbokk yëpp ñu bàyyi ci xel, xam ne daal li doon jubluwaay bi, ndax léegi Yàlla def na sax alhamdulilah man ne ba sos fédération mu lëkkalee kër sëriñ bi, organisation bi gën a jaar yoon. Waaye la ko jiitu woon, daayira yi ñoo daan jaayante ne ci liggéey sëriñ bi, nekk ci waañ. Waaye daayira bii di Muridina Saadixina moom, objectif am, maanaam jubluwaayam dëgg-dëgg moo nekkoon fexe ba taxaw ko sëriñ bi, rawatina màggal gi. Nin daan doxee tam mooy lépp luñ am rek def ko ci màggal gi, nga xam ne ñoom xaare woon dara sëriñ bi, nga xam ne lépp luñ bëgg dañ koy def ci sëriñ bi, bu jàllee nag ñu wutiwaat leneen. Nekk daayira boo xam ne waxtu wu ne tam ay ndigal mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi di ñëw ci ñoom, nga xam saa yu ndigal ñëwee ci sëriñ bi, bàyyi ko sëriñ ñëw ci ñoom, des na ko mën a taxawee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi ba bëggee. Loolu daal mooy jubluwaay bi ci gàttal, nga xam ne dara taxul ñu sos ko lu dul liggéey sëriñ bi. Fas yéene buñ ci àggatee màggal gi, sëriñ bi moom day féetewoo di dalal gan ñi ak di ñaanal mbooloo mi. Waaye li nga xam ne mooy la ca mënta ñàkk ci wàllu bernde yi ak toppatoo gan ñi, loola ñun taalibe yi féetewoo ko. Loolu moo taxoon daayira bi ñu sos ko. Muy daayira boo xam ne wax dëgg Yàlla suñu borom def na ci tawfeex. Waxtu wi tam ñu ngi ci gis tawfeex sëriñ bi. Saa yun màggalee ba ca suba ga lañuy dajaloo ci kanamu sëriñ bi, ñëwaat jébbalaat ko suñuy jëmm, ndax moo ñu moom. Dañuy ñëw yeesuwaat ci moom, xamal ko ne kon Mbàkke, liggéey bi ñu doon liggéeyloo, liggéey nañ ko ba noppi, dékkaat ko suñuy loxo. Su ko defee mu ñaanal ñu, soññuwaat ñu. Te at mu jot wax dëgg Yàlla ñu ci am ay tawfeex yoo xam ni sëriñ bi day yëkkati kàddu boppam, santaat daayira bi, gën leen a ñaaxaat boo ko fi jógee boo demee feesaat dell. Su ko defee bu màggal jàllee ñu continuer suñu liggéey mu jëm at. Loolu daal ci gàttal mooy activité yi daayira bi. Xam naa bi ñu ko sosoog léegi moom mi ngi bëgg a yàgg. Xam naa ni ñor na 20 at yi da koy manqué lu néew lay doon. Waaw, 19 ans, ma war naa mat 19 at. Kon 20 li ma wax 20 lu ko manqué, kon benn at moo ko manqué. Mi ngi toll ci 19 at, incha Allah.